Waa ANPS dañoo daal di def ay nomination meilleur sportif de l'année 2016. Ci loolu dañuy ànd ak Mamadou Ndiaye mu faram fàcceel ñu li nga xamante ni ñoom Association nationale presse sportive bi tànn nañ ko.
Voilà, comme ni nga ko waxee, Association nationale presse sportive bi, chaque année dañuy dajaloo def benn rédaction di tànn ñi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci année bi. Li ñu jàpp ci wàllu bëri nag, Modou Lo lañ jël mu daal di remplacer ki nga xamante moom lañ ci faloon daaw di Bombardier. Modou Lo nee nañ moo jàpp moom lañ lutteur bi gën a xarañ. Xam naa gar mi kooku war nga ci mën a wax.
Waaw, kooku nag champion la bu mag. Boo xam ne bii maa ngi lay wax ni xarañam foo ko natt romb na ko. Te mbër la moo xam ni soo dajee ak moom mën nga gudd lool, mën nga rëy lool, waaye di nga ko bàyyi xel. Di nga xam ne kii may dajal mën na ma daan dëgg dëgg ci ay fraction de seconde. Kooku nag buñ ko tànnee, tànn bi moom valable na.
Mu am ginnaaw nag bu baax ak waa Parcelles Assainies ñu koy jàppale ci lépp.
Rawatina nag Rawatina nag aw suñu waa koñ.
suñu waa koñ.
Ndax nag dëgg-dëgg Dakar ma Parcelles ma gën a Dakar ku ne sañ.
Loolu moom Parcelles ma gën a Dakar man.
Voilà, bu ñu jógee ci Modou Lo, ci wàllu football bi dañoo jël ki nga xamante ni mooy joueur bi gën a xarañ ci wàllu fii ci Sénégal, maanaam ñi nga xam ne joueur locaux yi ki dañ ci am kuñ ci tabb muy Pape Ibnou Diop, moom mi nga xamante ni Pape Ibnou Ba, pardon, moom mi nga xamante ni moo nekkoon attaquant Linguère, nekkoon meilleur buteur, dugal 17 buts. Ren mi ngi fële ci Mbour, stade de Mbour fa la nekk, dugal na déjà ci 2 buts ci saison bi. Moom Pape Ibnou Ba moom lañ jàpp ni moo nekk joueur bi gën a xarañ ci saison bi ñu génn. Ci toujours ci football dañuy des ak ki nga xamante ni moo ñu jàpp ni mooy boss, mooy maanaam ballon d'or sénégalais bi di Sadio Mané. Surprise amu ci, moom moo ko jëlaat comme daaw 2015. Sadio Mané, joueur bi nga xamante ni mooy représenté bu baax Sénégal fële ca Angleterre, nekk Liverpool. Sadio Mané moom tamit tabb nañ ko sax, bokk na ci cinq meilleurs joueurs africains yi nga xamante ni waa CAF nan lañ ko tabb pour nga jàpp ni ban joueur africain moo gën a xarañ. Waaye déjà ci Sénégal moom jàpp nañ ni moom Sadio Mané moo nekk joueur bi gën a xarañ ci saison bi ñu génn.
Loolu la waa ANPS tànn.
Ñoom la waa ANPS tànn. Xam naa ne ci mois de décembre bi dañ am soirée de gala ci décembre, mois de décembre dañ am soirée de gala, joxe trophée yi nga xamante ni moom lañ jàpp. Te loolu rek gar mi di wax ni dafay gën a tax sportif yi di gën a xarañ, di gën a jàpp ci seen li ñuy def, di wane nii tamit ku ci nekk boo nekkee ci benn domaine activité surtout da ngay bëgg di ci jël paie comme ni ñu koy waxee.
En tout cas war nañ ko def tamit ci tasum xibaar yeeg animation. Comme ça au moins dina tax nit yi di gën a.
Tasum xibaar bi am na ak association journalistes yi, presse am si am na.
Lu la lu gudd la. Xam naa rek dafa détaillé nii rek, mais animateur yooyu yëpp ci la ñu tàbbi. Meilleur animateur nag da la ne 2015 la.
2015, 2016.
Waaw, kooku nag dëgg Amadou Mbaye Garmi la.
Waaw.
Yaa ko tabb, yaa ko tabb sa bopp. Bu jeune reporter yi am na, bu jeune reporter yi.
En tout cas waaw, jeune reporter, mais boobu day fekk ne par exemple nga def nga et tout, mais bon, je pense que pour nit yi li ñuy def ci même domaine mën nañu tamit daje si yenn kii pour tànn également le meilleur sans pour autant que voilà.
postuler
Waaw, góor daal moom du yàq dara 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 ci liggéey, day tax rek day kii pare nga.